Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi nga ànd ak seen site d'information Thiès 24. Boo gisee sama ginnaaw, macha Allah, ngeen xam ne ni am reportage bu am solo jëm li nga xam ne nag mooy tabaski. Suñu diggante tabaski nag des na une semaine, incha Allah bi tey ñëw fi am daral bi nag, macha Allah, ama yéen reportage bu am solo jëm ci wàllu xar yi, jëm ci prix bi, jëm ci fonctionnement xar yi, jëm ci nga xam ne xar yi maanaam noonu am ànd ci ak ñoom. Den dugg ci biir, mbokk yi, gën leen a woon clients yi, gën leen a woon jaaykat yi, gën leen a woon nga xamante ne mooy secrétaire daral bi, waxtaan ak moom jafe-jafe, waxtaan ak moom li nga xamante ni macha Allah moo am fii ci daral bi. Kon xam suñu diggante tabaski des na ay fan. Léegi nag mbokk, incha Allah boo jàppee Thiès 24, incha Allah bi ak ànd bi ñu ànd ak yéen saa su nekk, woon leen li nga xamante ni moo am ci daral bi, woon leen li nga xamante ni moo am fii. Mbokk yi, léegi-léegi incha Allah bi ñu dem ci jaaykat xar yi, dig ci clients yi, woon leen jafe-jafe yi, woon leen li ñu dund fii, woon li nga xamante ni à chaque fois moom la ñu am ci daral bi. Léegi-léegi mbokk yi.
Ñu ngi leen di nuyu. Man Cheikh Omar laa tudd, Dem laa sant. Man ci représentant wu daral bi, responsable ci laa bokk. Di la sant rek, di gërëm, di wax ni question bi neex naa déglu, ndax ñun suñu problème mooy ren xar yi vraiment li ko gën a manqué bokk na ci li wan maanaam tëjug frontières yi ngay dégg, loolu bokk na ci li ko manqué. Ndax li tax day am gàllankoor mooy comme dañ ko daan def chaque année di jéggaane, bu ñu doogee ren amaguñu gàllankoor faa mu am, parce que ñi doon tabaski daaw ren day yokk, ndax am nay jeunes yoo xam ne ñu ngi soog a takk soxna, te ñooñu ren wax vraiment ñoom it dañuy bëgg a tabaski. Moo tax li ñu chaque année loolu laay wax ci suñu autorités yi, lu ñu mën a góorgóorlu ba yokk, ndax yokk gi mooy ñu fexe xool Sénégal li nga xam ne comme ñun chaque année dañuy soxla jur, chaque année popularité bi day yokk, te bu ku mën a kuy yokk rek bu sañoon la muy yokk mu am fu mu ko teg. Loolee nag moo waral maanaam ñun dañoo waroon a bala ñoo jéggaani ñu fexe secteur élevage doxal ko, yaatal ko ba kenn ku ci ne yëg ci sa bopp. Waaw, loolu lu am solo. Doxal gi comme ni nga ko waxee rek laa lay dellu see, nooy que suñu autorités yi seen liggéey ci côté élevage dafa des. Naam, secteur informel la, secteur informel la, waaye tey ñoom waroon nañu ci seen xalaat xam ni kii kat développement la, maanaam secteur la boo xam ne day yokk, yokk gi développement bi fi am moo ñu petit ci ñu départ ci petit ruminants yi, jël ay xar yu ndaw yu jigéen wutal ñu lu mel ni ay, parce que ñu ngi maye fi ay terrain, ñu ngi joxe fu nekk ay terrain. Éleveurs yi nag waroon na ñoom à part bi ngay dégg Jolof, amul leneen loo xam ne lu ñu mën a wax ni tey secteur élevage fii la ñuy nooyee seen bopp amul. Dëgg la, def nañ ci jéego, ndax ñun li ci bari dañuy dem ci réunion yi, ñu nekk autorités yi, lu mel ni réunion CDD dañ fay dem, réunion CRD dañ fay dem, yooyu yëpp te question yi ñu leen di poser toujours mooy fexe ba nan la ñuy def ba améliorer, ba yaatal wàllum jur gi ba kenn ku ci mun ci yëg sa bopp. Saa yu ñu demee ci réunion yi ci loolu la ñuy waxtaanee ak ñoom. Waaw, ndax teeloon nañ ci jóg, ndax du tey rek la ñu mus a ministre bi, ministre de l'élevage, dajee nañoo ak moom ay rencontre yu dul benn yu dul ñaar, te saa yu ñu dajee ak moom ci waxtaan woowu la ñuy waxtaan, ndax jeunes yi soxla nañ. Boo seetloo tey ci secteur bi ma nekk muy fii Thiès, ci secteur élevage, jeunes yi fi nekk tey di xëy di liggéey si fii, suñ leen doon wàññi dinañ mot 1000 wala lu koy manqué du bari, ndax ñu kenn ku ci ne boo xëyee fii ngay def sa gagne-pain, saa yoo xëyee fii ngay ñëw di fa. Waaye côté finance sax, bu dee côté financier sax, les jeunes tey ñoom waroon nañoo xam ni côté secteur élevage war nañu financer jeunes yi ñu wuti jéggaani wuti ay xar mun leen a renforcer. Mais ren amul kenn fii boo ku ma xam koo xam ne dégg que ni financé nañ la, amul.
Lu waral lool?
Ci ñoom la, ñun ba tey mënuñoo xam lii moo ko waral. Wax dëgg Yàlla amuñu ci ay information. Wax dëgg Yàlla dañ leen di laaj toujours, mu ngi ñëw di ñu jox ay dem leen fii dina ñëw mujj boo nekkul politicien sax pour nga dugg ci loolu day jafe.
Xaban Seck doon vendeur fii ci daral champ de course. Bon, man yàgg naa fi nag, fii laay liggéeyee quotidiennement quoi. Waaw, fii laay liggéey, fii laa am place, waaw.
Ñu gis ren tabaski ren xar ni mel, est-ce que réellement yow gis nga ci xar yi wala aussi xar yaa ngi nii?
Waaw, xar yi dañu ngi am yaakaar comme tout le monde rek, mais li fi nekk daal bareegul quoi. Bon, comme nee na am na ay négociation nag ba am ay quelques 550 xaw ma 5500 têtes yu war a ñëw. Ah, nan xaar ba gis ko rek, mais li fi nekk moom bareegul quoi. Waay.
Yi fi ne ay xar yar la wala ay xar coggal la?
Waaw, xaru yar nag moo fi ëpp. Am na ay quelques coggal, mais xaru yar yi moom ñoo, parce que coggal yi aussi dañuy bàyyi ba mu des 3 jours, 4 jours ñu soog di ñëw, parce que buñ teelee ñëw problème mu xont bi, espace bi fu ñu def seeni xar ak sécurité, yooyu yëpp da leen di sonal daal. Dañuy préféré bu desee 3 jours, 4 jours ñu ñëw jaay li ñuy jaay delluwaat.
En tant que éleveur, ndax yàgg nga xar dina am?
Waaye am nañ ci yaakaar moom.
Waaw, yombul nag quoi fi mu toll nii. Mais li may digal nit ñi daal, ku ko jekku te mën a jënd, nga ñëw jënd yóbbu sa kër yeew, nga xam ne bu manqué yow noppalu nga, bu yombeet yow fekk am nga ba pare.
Yaakaar nga dina manqué?
Waaw, ñu ngi ciy xaw a yàq tiit loolu nag, parce que xam nga bu nee Mali ubbi na, Mali ñay jëndi xar dañuy dem avant ay un mois di jënd, di dajale, di collecter, parce que xar du ceeb wala diwlin yoo xam da nga koy fekk ci magasin bi rek jënd ñu livré la. Mais bu ñu demee ba mu des ay 10 jours ñu ni ubbi nañ, am na ñu bari ñoo xam ne programmé wu noonu pour ñëw. Bon, ñu ci bari aussi dañoo mujjoon découragé. Loolu daal lañ ci xaw a tiit, mais nag Yàlla baax na, Yàlla nañ ñëw ak jàmm, ndax ñun ñu ñëw mu bari ñëpp am xar moo ñu arrangé.
Allah
Waaw.
mu des une semaine wala même pas une semaine sax, la nga wax sa mbokk jaay xar ak la nga leen message bi lan la client yi?
Waaw, li ma leen di wax rek mooy jàppale clients yi rek. Affaire yi moom bon benn fan la rek, jarul yenn yi quoi. Loo amul woon ci at mi ba mu des benn fan mënoo ko cee récolter daal. Jàppale clients yi, bon ñoom it ñu mën cee gis seen bopp. Clients yi tamit xam ni xar moom mënta yomb, ndax boo yoree 100 000 di waxaale xarum 200 000, mooy bëgg ngaa yàggal sa bopp ci daral bi. Waaw, parce que tamit nit du xontu xaram ba mu suur mu bëgg lu neex client wala mu bëgg lu neex keneen di ko wanteer.
Wàllum prix fan la commencé ci xar yi?
Bon, fourchette yi moom am na entre 100 jëm kaw ba 200 ba 250.
Bi gën a ndaw 100 la.
Waaw, bi gën a ndaw moom 100 la moom. Xar bu baax daal boo mën a tiim ni kii xar baax la moom 100 ngay tàmbalee.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Yow la
Waaw, Abdou Ndiaye.
looy jaay?
Bon, maa ngi nekk fii ci bergerie bi di jaay xar.
Depuis kañ yaa ngi fi?
Bon, depuis dimanche. Waaw, depuis dimanche ba léegi ñu ngi fi.
Xar gis nañ manquement bi, ndax manquement bi yéen ko dund baax a baax en tant que jaaykat xar.
Non, actuellement nag pas encore quoi, parce que mën naa ne dañoo teg nii bagage rek, mais clients yi sax ñëwaguñu bu baax a baax quoi. Waaw, peut-être ci kanam tuuti daal, waaw, dinañ ci xam lu gën a bari quoi.
Prix fan la commencé ci xar yi?
Waaw, xar yi ça dépend rek, parce que prix yi moom prix varié la, ça dépend ci ni xar bi di toll rek. Bon, waaw, mais fii moom yi fi nekk moom, prix yi fi nekk moom 120 la commencé jëm kaw quoi. Ouais.
Par rapport ak jafe-jafe yi ngeen dund fi lan la?
Bon, jafe-jafe yi, bon, mën naa ne moom vraiment bariwu fi quoi. Waaw, jafe-jafe yi moom bariwu fi, parce que pratiquement à chaque fois nii la ñuy nekkee quoi, chaque jour. Waaw, nii la ñuy nekkee chaque jour.
Problème mu ndox ak courant bi ndax réellement ñëw na fi ci dara?
Non, pas encore, parce que courant bi moom mairie bi moom moo ñu ko octroyé quoi, parce que ci kii bi la bokk, ci place bi la bokkaale. Bon, soo xasee jël place bi, ñoom ñoo lay jox courant et tout.
Problème ndox mi ak xar yi nit ñi dem naan.
Ndox bi aussi garaawul, parce que robinet bi moo ngi nii rek dara suñu ginnaaw quoi. Bërigo yi aussi da ngay wala nga jënd bërigo 600 francs, voilà.
Ok, ñu gis xar ren neen dañ manqué, ndax yéen jaaykat yi jaaykat xar ndax dund ngeen loolu baax a baax par rapport ak loolu ak jaaykat xar yi ak jaaykat xar yi am day manqué?
Waaw, ak ci waaw, on peut dire que peut-être yaakaar ku nekk sa yaakaar ngay wax rek, parce que affaire yi moom mën nga ni dina manqué mu am, mën nga ni tamit dina am mu manqué. Bon, affaire yi moom da ngay tenter chance nga ni dina manqué wala du manqué, ku nekk sa xalaat ngay joxe rek. Mais vraiment affaire yi moom pour nga xam ba xam dina manqué am du manqué moom, faaw ñu dem ba ci fin bi quoi. Waaw.
Ndax yéen def ngeen ci xewal xar seer na de.
Waaw, def nañ ci xéewal, parce que affaire yi moom mooy loolu, prix yi moom vraiment faaw mu cher, parce que xar moom moo cher ci boppam. Waaw, te ñun tamit da ngay jënd rek di utaat ci loo si teg affaire yooyu noonu, mais affaire yi moom mën naa ne amul sax bénéfice quoi, amul sax bénéfice.
Wàllu hygiène de vie bi xar yi ni muy demee, gis nañ place set na macha allah, lu waral loolu?
Waaw, affaire bu ñu xëyee dañuy jël kii daal di koy bale, affaire yi fi ñu tëddoon ni ñu jël ko bale ko, jox leen lekk ñu lekk. Waaw, après heure naan tamit ñu jox leen ñu naan quoi.
Client yaa ngi ñëw.
Waaw, client yi ndànk-ndànk rek. Waaw, mën nañ ni benn benn quoi la ñuy ñëwee, benn benn la ñuy ñëwee.
Tabaski une semaine, message bi nga naan lan la ak la nga wax jaaykat xar ak la nga wax aussi ñi client yi am ñoo jënd xar.
Waaw, client yi ñu wax leen ñu teel a ñëw jënd rek, parce que affaire yi moom, waaw, xar bu manqué tamit ñi nga xamante ni ñooy mujjee jënd mën naa ne dañuy am problème. Waaw, mën nañu am problème ni ñuy def ba am xar et tout. Donc bu fekkee daal yor nañ ko seen poche, ñu teel kaa jënd denc, yaakaar naa ni moom moo gën a dal xel quoi.